Maa ngi lay ziar.
Waaw Touré, waaw, maa ngi lay ziar, waaw.
Waaw, yaakaar naa ni balaa may waxtaan ak yow, damay fàttali gars yi keroog bu ñu wàccee si live bi, daf ma envoyé message ni ma question yu ma déggoon ngay wax, dama bëgg nga posé ma ko, ma tontu la. Ma ne ko damay bàyyi ba suñ live bii di ñëw, naa la ko partagé, nga ñëw ma posé la question yi. Yaakaar naa loolu la ñu waxoon si TikTok bi.
Waaw, waxoon naa la aussi ni boo paree si question yi, man am naa ay question yoo xam ne bëggoon naa la ko posé. Comme yow borom xam-xam
Waaw, loolu du problème bi. Man nga posé ma question du problème. Waaye question yu ma lay posé nag, damaa bëgg sa tontu bi, comme que yéen alxuraan kese ngeen ñi gël ngeen nga tontu ma ko si alxuraan kese. Comme bu ma la waxee taf lu ñu naan tafsirul quran bil quran, anwaawu tafsir, lu ñu la si njëkk waxal mooy tafsirul quran bil quran, mooy loo xam ne alxuraan day wax, aay alxuraan ñëw tekki ko. Kon loolu laa bu ngeen ne alxuraan kese ngeen ñi gël.
Waaw, léegi xoolal, waxal léegi. Man temu ñoom Moustapha moo fi indi woon sax, mais léegi yow mun nga wax quoi, bu fekkee amul looy laaj.
Waaw, ñoom dama leen waxoon loolu ba pare pour su ma paree sama laaj naa waa
loolu dama la loolu xaar ma expliqué la, xaar ma expliqué la. Dama la ne ñun dañuy taal panel, ñun dañuy taal panel foofu, ñu taal panel, man modérateur laa. Bu fekkee ñeme nga, mun ngaa ñëw foofu nga poser question, man mu poser la. Mais fii nii, comme te ñoom dañoo am seen i thème bopp, mun nga poser bu la neexee aussi.
Waaw Bassane, garaaw mu ngeen dem parce que avant ñoo taal live bi.
May leen ko ma ngeen ca débat.
Waaw, d'accord. Léegi léegi kii léegi Touré léegi Touré, d'accord naa.
Voilà, waxoon naa ne Moustapha dama bëgg Bassane bu ñëwee ñu débat. Donc garaaw may nañ
Léegi daal, léegi condition bi du muy demee, da nga may poser benn, ma poser la benn. Bu ma tontoo benn, Ma poser la benn, nga tontu ma benn.
Déedéet. Déedéet, déedéet.
Mais nekkuma, waaw, taxa xaar xaar, nekkuma fi ni may poser en gros. Bu ma poser benn kay, ma poser ko benn.
Waaw, loolu man loolu bañu ma ko. Bu la neexee sax mën naa ñëw seen panel, waaye yow lu ñu waxoon ci suuf mooy samay question nga pare pour tontu ko. Sarto ñu woon nga wax ma di ma poser après question.
Waa léegi si suuf aussi il faut nga leeral, il faut nga leeral gars yi nii da nga fa wax ni ay xaalis, ay ordinateur. Ma ne la man loolu amul njëriñ.
Non. Non. Moo tax tudduma ko fi ba léegi. Moo tax tudduma ko fi ba léegi.
Voilà, léegi non, damay bañ damay bañ No, xaaral, léegi damay bañ gars yi jàpp ni comme daa am lu tax may def lii. Man amuluma loolu, ordinateur yi, xaalis amuluma njëriñ.
Waaw, dang ni ma loolu ordinateur ba xaalis bi loolu garaaw man.
Waaw, léegi pour ñu bañ a Léegi pour ñu bañ a perdre temps, da ngay poser benn gars, mu poser la benn.
Waaw.
Non.
Léegi
Question mais bi nekk woon loolu déjà. Da ngay ñëw tontu ay question.
samay Question, waaw, samay question nga ñëwoon pour tontu loolu lañ sartoon ci suuf.
Nga bëgg a ba gën a fen encore.
Léegi yow say question yu nga yor, man damay ñëw seen panel, man maay ñëw seen panel.
Non léegi daal man daal kii Touré Touré Waaw Touré taxawal.
Yow ñëw nga suñ panel. Yow ñëw nga suñ panel.
Touré, xaaral, Dégloonte.
Ñëw nga.
Léegi man d'accord naa question yi ngay posé. Man boo ma posé benn, ma posé la benn, mais nekkuma fi ñu may posé ay question ma ni comme science d'interrogation.
Ñoom Oustaz Aba buñ ko nangoo loolu, ñoom Oustaz Aba buñ ko nangoo loolu du problème.
Yow yaay posé wala Oustaz Aba mooy posé?
Man Man maay posé sama question. Yow yu nga war a posé waa panel bi buñ paree buñ ko nangoo man Ma waaw, léegi maa ngi ñëw.
Waa léegi kon kay yow posé benn, ma posé la benn.
Léegi bu ginnaaw alquran, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daa wàccee si moom alquran.
Léegi nag xaar xaar laataa may kii léegi nag lu ma xamul Lu ma xamul dama lay ne xawma ko, parce que loolu du ma si rëy.
Déedéet.
Léegi bisimilah, demal.
Déedéet. Déedéet, Paasan, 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 soo mënul tontu doo poser question. Waa, xaar leen rek, xaar leen.
Mën naa koo tontu Wala may la.
Paasan. Soo mënul tontu doo poser question, dégg nga? Doo poser question.
Léegi li mu bëgg mooy
Mais
Waa léegi Waa léegi Oustaz Aba xaaral, léegi Baa leen ko, waa léegi baa leen ko, moom mi mooy posé.
nga laaj ko mu ne mënumaa tontu. Waaye man tamit tontu naa nang laaj naa nangam. Léegi mooy lan?
Kay maa ngi moom ci micro rek léegi.
Waaw.
Ñaar nañ mën a am.
Baasane.
Non, posé posé léegi, xoolal lii may naa
Yow
Alxuraan la lay laaj rek.
Léegi posé time is not, xaaral léegi kii, bisimilah, posé.
Waaw, léegi Yàlla si alquran dafa wax ni: yaa ayyuha nabiyu ida tallaqtumu nisa fa talliquhunna li iddatihinna wa axsul idda. Léegi idda boobu noonu laa bëgg nga indil ma aaya bu ko tafsir si alquran ak ñaata lay doon. Waaw, nga indil ma ko.
Mun ngaa Tafsir aaya ba mu jeex.
Waaw, xaaral, aaya bi moom laa lay wax si olof. Yàlla def ni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen di jullit ñi, bu ngeen di fase jigéen, na ngeen ko fase si idda, te idda boobu tamit na ngeen ko compter, wa axsul idda, ngeen compter ko. Léegi loolu laa bëgg nga indil ma sa aaya alxuraan, idda bi, waaw, ak booy fase jigéen lan mooy idda si biir aaya alxuraan ak nan naka la ñuy compter idda.
Non non Taxawal, benn question laay tontu. Da nga ma ne lan mooy xidda bi, naka lay toll?
Non, moom la moom la non non Déggoo lu ma la wax?
Yàlla dafa wax fu muy yem wala?
Wa axsul idda, ngeen takk ko, ngeen compter ko te takk ko. Xam ñaata la.
Waaw, ngeen compté ko la Yàlla wax, mais joxe na fa nombre.
Déggoo lu ma la wax? Question bi, Yàlla kañ joxe na nombre lu mu ne compter leen ko te takk ko kañ.
Waaw, léegi nombre ñaata ban Ñaata nombre, ñaata la joxe si nombre?
Non, Yàlla loolu si sunna nga koy fekk. Dama bëgg nga indil ma ko léegi si alxuraan.
Waaw d'accord. Léegi man loolu seen problème, yéen da ngeen jàpp ni lu Yàlla limul loolu dafa manqué.
Yow boo fasee ji Non.
Xaaral mu tontu la. C'est que yow question yooyu posé nii, ku la dégg xam ni xamoo.
Te xamoo luy alxuraan. Yow li ngay posé nii, ça veut dire que da nga jàpp ni lépp lu Yàlla waxul si alxuraan loolu dafa am.
Posé da laa Déedéet, déedéet.
Yàlla foofu la yemale Léegi man lu tax
Boo mënee tontu rek nga tontu.
Tontu ma la wax. Jigéen boo ko fasee, jigéen boo ko fasee léegi day dem këram, day jàpp idda wala du jàpp idda?
Mais man lu ma jaaxal, lu ma jaaxal man.
Touré, Touré, bul ko dimbali.
Non Touré, man lu ma jaaxal, man Touré laay débat.
Non, léegi Paasan, xaaral.
Non, dama ko bëgg yombalal pour nit ñi xam ne moom moo xamul
Non, bul ko yombalal, bul ko yombalal, bul ko yombalal, Paasan.
Déet, doo ko laaj ba ko yombalal.
Kii li mu la laaj, da ngaa war a tontu ci li mu la laaj.
Non, man bu fekkee nii la garaaw ma tontu si sujet Si tontu si sujet Moustapha bi quoi.
Mais pas ngay waa déglu rek. Tontu ko rek.
Bu fekkee nii lay demee, moom mooy débat kay, bàyyi leen ma ak moom rek.
Léegi tontu lu ma la laaj: jigéen buy jàpp idda, ñaata la koy jàpp?
Non, balaa ngay taxaw léegi buy compter, Yàlla dafa joxe nombre bi li nga ko war a jàppal wala?
Non, dama la laaj.
Loolu laa lay laajte, Leeralal ma loolu.
Waaw, joxe na ko.
Waa léegi ñaata la joxe?
Il a posé question tamit. Répondre question, doo reposer waat beneen question. Répondre rek ñu dem.
Non,
Question moom mu may posé, moom muy posé.
Man lépp lu may laaj, man lépp lu may laaj dañ koy leeral ba pare. Man tonteewu ma noonu ay question.
Paasan, même tuuti, Touré.
Waaw.
Su fekkee da nga ko jox question bi, mu lay laaj ndax laaj Yàlla da ko joxe li mu yooyu, ne ko man xaw ma si dara, dama la jox question rek tontu. Mais bu nekkaat di la laajaat naan la lu tax it Yàlla da ko jox nangam, maanaam way nangam.
Non, déedéet, man man débat ma noonu de.
Mais boo ko Non, déglu, Non, non, ci débat wut, ci débat wut, question la.
Man lépp looy indi si alxuraan da nga may leeralal lan la si Yàlla wax ba
Man débat wu question laa la joxe.
Waaw, débat kon Léegi kon côté débat
Tey duñ la posé question examen ba pare nga naan
Paasan, lu tax ñu lay leeralal te yow da ngaa gëm ni alquran leer na ba pare, lu tax ñu lay leeralal?
Léegi côté débat, léegi côté débat.
Ah, lu tax ñu lay leeral? Alquran leer na kay.
Léegi
Alamin, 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 même.
Léegi ñu bàyyi boobu, ma jox ko beneen. Xam naa ne boobu kii ma joxaat la beneen.
Touré, taxawal, Touré, taxawal. Xam nga yow Paasan, mbokk mi ñëw nañ débat, mbokk mi dafa mel ne ay question yoo xam daf koy
Déedéet, kii la la tuddati, kii la la tuddati sax ngir Yàlla jëlal si débat bi rek, bàyyi ma ak saa léegi moom.
Yaa ngi dégg? Non, dama man dama leen modéré rek, après man ma dem.
Non, garaaw, man soxla
Gars yi nee nañ répondre rek, gars yi nee nañ tontu rek lañ soxla, soxla wuñ ngay posé waat question.
Mais yow yow bu la joxee question bu fa nekk naa Yàlla
Commentaire yi suuf nee nañ nga tontu rek.
Soxla bu modération moom dama leeralal Yàlla ndax dafa joxe lim bi foofu
Léegi léegi def leen ndànk. Xaar leen, affaire yaa ngi jaxasoo. Def leen ndànk léegi, def leen ndànk, xaar leen, may leen ma. Man xaar leen, yéen ñëpp may leen ma ñëw. Xaar ma tëj micro ñëpp. Léegi ni ñuy def mooy nañu recommencé waat. Li ñuy recommencé waat mooy amul dugg ci benn détail. Touré pose la question. Paasan, si tu es en mesure de répondre, nga répondre. Su fekkee mënoo, nga ne ko wax dëgg Yàlla lott naa ci question bi ñu avancé.
Non, question bi question bi mu posé, il faut mu leeral ko ba pare mu expliqué
Mayal ba ba saa wax ba pare mayal.
Non, Paasan, Paasan, déedéet, defal ndànk rek, defal ndànk. Paasan, lii nga def mooy tappale. Moom mun laa poser question.
Moustapha, lii du tappale, lii du tappale.
Non, xaaral xaaral Paasan. Tamit nag tamit affaire moo ngi doon jaxasoo, ma koy jéem a régler tamit.
Waaw, waxal, waxal,
Léegi Touré, question bi nga posé leer na ci sama bopp, leer na ci bopp ñëpp. Tu me poses la question, Paasan, su fekkee il est en mesure de répondre, mu tontu. Su fekkee mënu koo tontu, mu ne lott naa. Mais mënuñu laa poser question, nga war a répondre, ngay poser waat la même personne, nga koy poser waat question. Lii mooy waxtaan, lii mooy débat. Touré, tu peux poser la question, bul dugg ci benn détail. Ay alxuraan bi nga wax, wax na, leer na nañ ñi, ñëpp xam nañ ko. Donc Paasan, xam nga aaya bi. Yow bu fekkoon man leer na ma ne mën nga koo jàngat te doo ko xool, kon xam nga aaya bi. Kon Touré, pose la question. Paasan, soo mënee tontu nga tontu, soo mënee tontu nga ne mën maa tontu. Comme ni nga waxee au départ.
Waaw, léegi wax nga ba pare. May ma balaa Touré di ñëw. Touré, lenn mun a am pour ñu débat. Man sax fi ma bëggoon débat bi, yow defoo ko fii, parce que man dama la woo suñu panel, nga ñëw ba fii di jël wax yi di jël.
Non, dañoo sa Capture écran yëpp a ngi fi. Naa ko capture dugal ko si groupe WhatsApp bi, gars yi montage ko bu nekkee dañ koy def.
Non, saa saa waa léegi wuyu ma, wuyu ma léegi.
Amul fenn foo ma waxee si sa groupe WhatsApp. Dama ne la bu live bi di commencé waat, naa la woo foofu nga ñëw, nga ne ma waaw, ma partagé la live bi tey si suba quatre fois.
Saa yi Touré. Touré, kaay ma wax la benn Kaay ma wax la benn mbir.
Quatre fois laa ko partagé.
Man ñu may débatwal ñoo la ëpp xam-xam, gën laa jàng. Man yow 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 yëngaloo
D'accord, man xaw ma dara, man xaw ma dara.
Saa yi li nga koy may lii la bëgg, benn benn lii.
Man maa ngi Man maa ngi jardin,
Jaxasoo ah.
Benn benn la bëgg, bu ko may bu ko may benn bennal na tontu question mu jeex.
man maa ngi jardin, xaw ma
Quoi.
Man maa ngi jardin, man xaw ma tus, maa ngi jardin, waaye déglu question bi rek.
Non, damay ragal gars yi ne dama am lu may daw. Man Touré bi amul lu may daw si moom, parce que
Non, loolu nga bëgg daw daw kuy wax loolu daw nga bëgg.
Yaa ngi yaa ngi daw, daw ngay def. Bàyyi ko mu question ba pare.
Yéen ngi may passé li mu bëgg ba bu leen benn benn ak moom ci lii.
Waaw.
Yow posé question ba pare, bàyyi ko rek mu tontu.
Déedéet.
Bàyyi ko ñëpp dégg mu tontu.
Li ma wax kay li ma wax
Bu waxee nga wax rek, loolu la bëgg, benn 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 wax ba temps bi jeex. Yow li nga posé leer na, ñëpp dégg nañ ko, ñoo def réponse bi. Bu wax leen loolu, bu ko tontuwaat, bàyyi ko mu tontu.
Déedéet, man question yooyu man du ma jëlee noonu question yi kay daf koy leeral ba mu leer nañ.
Waa léegi bàyyil ma jox la beneen bu leer, bàyyil ma jox ko beneen bu leer.
Bu ko jox beneen, bu ko jox beneen.
Non, Touré, Touré, Touré.
Bu ko jox beneen. Question bi leer na nañ.
Léegi Moustapha, Moustapha, xaaral, Moustapha, xaaral.
dem.
Pa Assane, question bu leer lañ la posé. Yow da nga ne alquran leer na, lépp luñ la laaj ci alquran mën nga ko tontu ci alquran.
Alamine, foo ma dégg ma ne foo ma dégg ma ne alxuraan leer na? Foo ma dégg ma wax loolu?
Ah, alquran leerul? Yow gëmu du alquran rek ngay
Ma ne yow ndax foo ma dégg man, foo ma dégg man ma taxaw, foo ma dégg man ma taxaw ne alxuraan leer
Barki démb laaj naa la fi Bachir, nga ne ma doo ko tontu. Bachir, laaj naa la ko, nga ne doo doo ko tontu.
Non, taxawal, xaaral. Ma ne maanaam man foo ma dégg, foo ma dégg man, foo ma mës a dégg ma toog ma ne alxuraan leer na, loolu Yàlla moo ko wax wala man maa ko wax?
Te alquran la. Waa xaaral rek. Waa léegi ok, Yàllaa ko wax, nga répété ko.
Waa jeex na kay.
Ok.
Kon bu leen ne
Yàlla
Bu koy tontu tontu.
yow yaa ko wax.
Waa d'accord, ma ne bu léegi tontul, tontul, tontuñu ci alquran.
Waa jeex na.
Waaye bul ne moom daf laa war a leeralal loo xam ne dafa nekk ci Alquran paasa.
Touré ubbi sa micro.
Déedéet, bàyyil Touré, bàyyil Touré.
Touré Touré ubbi sa micro.
Man kañ maa ngi nii di la dégg.
Touré, Téye sa micro.
Idda boobu noonu Yàlla Dafa yemle, dafa wax ni fii lay yem wala waxu ko?
Touré.
Dafa wax ni nga war a joxe wala waxu ko?
Man dama laa laaj lan mooy Dama laa laaj lan mooy idda.
Yow Touré yaa ngi koy yaa ngi koy mayaat.
Tontu ñu lan mooy idda laaj.
Mun ngaa Touré, boo tontuwul, xoolal ma ñëw tontu si temu ñoom kii Moustapha bi quoi. Bu fekkee mun nga tontu Yàlla dafa wax ñaata la wala waxul ñaata.
Bu wallahi bu ko tontu, bàyyi ko. Ñëpp xam ne kii amul réponse. Bu ko tontu, benn beneen la bëgg. Léegi nga laaj, dégg na ko, ñëpp dégg nañ ko, bu ko waxaat.
Touré Touré, sa mbokk yi ñu ngi lay jàppale de.
Bàyyi ko mu tontu. Bu ko wuyu de.
Non, man kay yow la ñuy jàppale kañ.
Waaw, d'accord, kon wasalaam. Léegi kii Moustapha, maa ngi leen di ziar.
Léegi ma laajaat beneen bi. Waaw, boobu xamoo ko, ma laajaat
Man sànq
Déedéet.
beneen bi.
Déedéet.
Touré, xaaral, Touré, amoo loo may laaj. Touré, amoo loo may laaj.
Non, non, non.
Kon de yow mënoo leeral li ma la laaj nii kay.
Yow cinq questions la woon de.
Kon amoo loo may laaj.
Beneen bi mooy gën a neex sax boo moytul.
Déglu rek.
Boobu moo xam naa ne xam nga aaya bi lu koy firi, wala ma laaj la beneen. En passant. Salaat salaat yu ñëw si alxuraan.
Non, non, bi nga njëkk a man bi nga njëkk
Salaat yu ñëw salaat lu muy firi, salaat lu muy firi.
Balaa ñuy ñëw si salaat, man li nga posé léegi laa gën a maîtriser affaire idda Non, nan taxaw, affaire idda bi laa bëgg mu leer ba pare, ndax Yàlla dafa teg ni lii lañ war a joxe wala.
Ci biir alxuraan salaat yu fa nekk lu ñuy firi. Non, yow xam nga question kenn du ko tontoo question. Su ma la laajee question, woy ma question, doo dem tey examen ñu jox la question yi ngay posé waat prof bi yeneen question. Danaa la tontul si fooy bi loo xam tontu, loo xamul ni xaw ma.
Waaw d'accord, léegi léegi Konte nanguwoo tontu si boobu, léegi konte nanguwoo leeral boobu, mun ngaa dem si beneen.
Examen noonu la. Yow dama laa laaj.
Après boo paree salaat, man ma posé la benn question, denc naa ay bomb nag, boo paree di nga
Dama laa dama laa laaj tontul.
Non, non, bu fekkee mu ñëw ci question boobu kay jarul avancé.
Dama laa laaj tontul.
Dil bi jeex na.
Waaw, boo xamul da nga naan xaw ma. Waaw, da nga naan xaw ma wala ba bañ naa tontu. Doo dem examen ñu posé la question kii.
Saa mbirum fase Mbirum fase daay, mbirum fase ak takk ak loolu noonu, man la déggoo ma la, waxuma la kii. Man thème bi lu ñëw si alxuraan lépp maîtriser naa ko. Yow da ngay nangoo tontu li ma la laaj.
Waaw, tontul fii, tontul lu ma la laaj. Yow man maa la posé question
Da ngay nangoo tontu li ma la laaj. Boo ko mënul tontu nag, mooy loolu. Wasalaam.
Xam nga tey yéen ñu ñuy déglu Oustaz Aba débat bi débat bi nekkul woon moom mu posé ma question.
Ma posé la wala nga posé waat ma.
Moom moo ma waxoon ne question yu nga yor pare naa pour tontu ko. Wax ma ko si suuf, mais ne ko ñëwal suñ panel. Mu ñëw suñ panel, ma laaj ko question yi pour mu tontu, moom mu ñëw di ma laajaat question yi. Loolu yan na maanaam nañ waxante dëgg rek.
Touré, yow yow xam naa ne yow xam naa ne pare quoi.
Yow man maa pare pour laaj. Yow yow tey yow amoo woon Man mi man mi yaatu dënn benn pare dégg, xaara xaara, man mi yaatu dënn benn pare
Léegi xaar, léegi Touré, may ma tuuti rek. Léegi Touré, may ma tuuti rek.
Moustapha kii daal dafay yàq
naa.
Vraiment.
Dafay tardé sur live bi rek, mais
Yàlla xam na ne day tardé.
Léegi loolu si loolu laa bëggoon léegi si loolu laa bëggoon ñëw.
Touré yaa ngi dem te
Léegi si loolu laa bëggoon ñëw. Léegi Moussa Wa, sànq jaaroon naa ci panel bi, gisoon naa lu Awa jotoon kii. Léegi boo mënoon ñëw si sujet bi rek, man mu am bu ma si amee lu ma si tontu.
Daaw nga kon.
Paasa balaa ngay génn foofu sama sama question.
Touré, Touré, xaaral tuuti waaye Touré, s'il te plaît, Touré, s'il te plaît.
Touré mi amul lu ma ñëw.
Pa Assane, Pa Assane, doo ñëw bëgg a organiser ñun suñu débat. Maanaam yow bu fekkee da ngaa pare waa déglu Déglul, man bëgguma tëj sa micro de, bëgguma tëj sa micro.
Waxuma damay organiser seen débat de, dama ne ana thème bi.
Bu ma paree nga wax. Man xam nga bu ma paree rek pare naa ci. Maanaam yow da ngaa ñëw fii, yow ak Touré ngeen war a wax benn wax. Léegi bu fekkee da ngaa pare ci Touré, nga ne pare nga ci Touré, Moustapha wala Abba posé la question, ñu continuer. Mais du yow yaay wax ni nañu bàyyi lii, nañ jàll ci lii, mel ni yow yaay décider débat bi yow tam. Léegi bu fekkee da nga pare ci Touré, nga ne pare nga ci Touré, lott nga pour tontu, ñu jàll ci leneen.
Waa léegi pare nga.
Da ngaa bëgg a jàll da ngaa bëgg a jàll ci leneen.
Pour une dernière fois Touré mi Touré aw ba lu may lootu pour tontu ko, parce que débat naa ñu ko ëpp xam-xam, ñu ko gën a jàng.
Waa Léegi idda bi mu la laaj tontu ko kon.
Touré mi amul lu ma njëriñ daw.
Léegi tontul ci idda bi tontu.
Waaw, wasalaam.
Léegi nëj naa sama micro, tontul ci idda bi comme pare goo ci moom.
Waaw, na ma na ma leeral Na ma leeral li ma ko laaj. Bu ma leeralee ñett yooyu, incha allahu ñu commencé.
Moom aaye alquran la la indi, yow nga ne alquran suñu borom nee na leer na, kon indil ñu lan moo koy firi. Loolu la ñuy laaj. Maa ngi tëj sama micro.
Voilà, léegi tëj nga sa micro. Léegi Touré, yaa ngi may dégg wala?
Lay dégg.
D'accord, léegi idda bi, Yàlla dafa wax foofu ñaata la war a toll?
Léegi ma gàttal la aay bi, man dama kaa déggul, damaa bëgg nga wax ma ko ma dégg ko ci alxuraan. Nga indil ma lu koy firi pour mu leer sama bopp.
Waaw, man maa ñëw si yem de man Man dégg non, taxawal, taxawal. Aaya boo jógee ba mu si posé question, da nga ko war a dégg.
Kii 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 Yow yow si caaxaan nga nekk rek.
Boo mu nee déggoo aaya bi kon jarul taxawal. Léegi boo mu nee déggoo aaya bi, non, xaaral Moustapha, xaaral. Léegi boo mu nee déggoo aaya bi, ça veut dire que da nga ñëw di posé ak di bëgg a kii, di bëgg a argumenté si loo xam ne maîtriser woo ko.
Ay naan ay caaxaan képp.
Kon loolu nga bëgg a wax.
Yow ay caaxaan képp nga nekk.
Waaye li ngay wax ne réponse tontu moo gën a yomb li ngay wax nii yëpp.
Barke Yàlla li ngay wax yëpp sànq nga
Léegi Touré, ça veut dire que léegi
Moo gën a yomb.
ne woon xaw ma nga ne woon
Li li li
Touré, ça veut dire que
xaw ma ma jox la beneen.
li dafay wan benn mbir dong lay wan, mooy li nga ko laaj lot na pour tontu ko boobu ba léegi muy wiiri wiiri.
Yàlla xam na ko, mu ngi wiiri. Boo ko xamoon tontu nga bu baax.
Lot na pour tontu ko, mënoo koo tontu. Gisee ni ki da ngay woyof carrément,
Boo ko xamoon tontu nga ko bu baax.
Wallahi wa taala wàllum fase laal amul nit lu ma si mën a laaj amul nit lu ma si mën a laaj te xaw ma ko.
woyof nangu mooy nga ne carrément lii mënuma koo tontu. Loolu yomb na ci wax. Gis nga ni koy fasam di sang naa sax fasa gën a gaaw te course du am loolu benn sens amu ko.
Non, mën na ko xam waaye du nangoo wax dëgg, du nangoo wax dëgg.
Di ma wax damay la
Boo ko xamee dëgg bi doo ko nangoo wax.
wax wax ji mooy tontul question, waaye loo posé question ba pare nga bëgg a poser question ci question ba pare répondre woo, bëgg a poser question ci li nga laaj.
Oustaz Awa bañ na ko bu ma yéegee damaa ñaan permission Moustapha, Moustapha ne ma demal. Kon débat wu ma ak Oustaz Aba, débat wu ma ak Moustapha, débat wu ma ak Al Amin.
Xewer ci suuf nee na xam na tontu bi de saa xewer.
Voilà, léegi kon bu ñu ñëwee
Man kay mënoo débat ak man. Saa xewar nee na xam na tontu.
Moussa Ba Kii de jël na lu ëpp 30 minutes boobu ba léegi suñu kii. Wax dëgg Yàlla daf ñu tare rek, mais kii lot na pour tontu question yi. Moo tax may la gars yi dañuy nekk suuf di sóob di lancer ay défi, mais défi yooyu ci làmmiñ la yem. Du jàll de.
Waa D'accord, kon lottu naa ko.
Nangam mën naa ko, mais benn damay la question yi nga fi waxoon, benn la ci paase mu tontu.
Moussa Aba.
Mënuma tontu question yi si àdduna, loolu amul problème.
Moussa Aba.
Fii dañuy tardé la question yi cinq la, benn bi nga def ci 30 minutes.
Moussa Aba dañ koo laaj si Idda. Léegi moom na wax idda mooy lan, ak bu fekkee maanaam app bi borom Subhaanahu wa taala di wax ci aaya bi.
Muslim, yow yaa bëgg a débat wala?
Nan la demee mais na ko wax.
Muslim, yow leen nañ mën a am, yaa bëgg a débat wala?
Yow sama dàll sax munoo débat ak moom.
Lii la bëgg, bu ko may lii dàgg sant la bëgg, bu leen ko may lii.
Man sama dàll sax munoo débat ak moom.
Bu leen may, bu leen ko may lii.
Non, man Man kenn
Dara da cee newut yow.
Man kenn xamuma si ay dàgg sande.
Gis nga.
Léegi
Non, sama dàll sax munoo débat ak moom parce que sa bopp bi dara new ci.
benn
Léegi moom kuréel mi léegi ba léegi question bi munoo ko tontu.
Waaw Muslim sama
Léegi dama bëgg nga ngir Yàlla.
Ah Touré kay lu ma ko laaj.